صححت لي رب البرية البدن.
أزال من خلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن. أزال قبل من خلوني بددا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi tedd yi, ginnaaw bi ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim, ñu nuyu ak a ñaanal jàmbaaram li ko fi toogal, ñu ngi yéene liggéeyal maamam, suñu Borom kàttan na ko mu def ko ni mu ko bëggee, mu ànd ko ak taalibe yëpp. Loolu itam lañu ñaanal ki nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fall, tamate ko sëkk ak mboolem njabootu Borom Daaru Muxti yëpp. Ki nga xam ne itam moo fi toog toogaayu jàmbaar ñoo bëggoon Sëriñ Tuubaa lool, ñu koy wax Sëriñ Cheikh Fatou Ndiaye moom Sëriñ Matar Sylla, ci borom may fan wu gudd ànd ak wér ak mboolem njabootu Borom Tuubaa yëpp. Di ñaanal sunu jàmbaar bi nga xam ne amuñu lu moom, mu Cheikh Amadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mi nga xam ne dafa sëy jeex tàkk ci Ahmadou Bamba. Di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Li nga xam ne yéen a ko liggéeyal Seexul Xadiim lépp, suñu Borom defal ko ci kawe njort te mu ànd ko ak taalibe yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mbokki boppam yi ak mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ci ñoo wala ñu jiitu tey teewoon nañ fi ànd ak moom, ñu ngi leen di ñaanal lépp loo xam ne suñu Borom dugal na ko ci cant, lépp loo xam ne suñu Borom dugal na ko ci ku màggal bis bi, Yàlla ko ci kenn ëppale. Képp koo xam ne teewoon nga ci baax bi wala teewoon ci suba, ñu ngi lay sant di la ñaanal, gis na la, gis na sa teewaay. Mbokk taalibe yi itam, sëriñ bi nee na am na xol bu sedd lool, ndax secteur bi ni ñu ko bëggee woon defe ngeen ko noonu. Waaye ginnaaw loolu rek ñu jégalu suñu kàddu bopp yoo xam ne dañ ko yëkkati di soññ suñu bopp, di soññ suñu mbokk taalibe yi. Su gàttal rek, bis bii ku ne xam ne li ko waral mu Seexul Xadiim mi nga xam ne moom la nasaraan yi jënde woon ci ay tuuma, yóbbu ko fu sori. Bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la Seexul Xadiim tàqali ko woon ak njabootam. Bis bii ci la Seexul Xadiim demoon ci loxo yoo xam ne nii ay nasaraan lañ, ñu am doole, ñu am kattan, te ñoom ñu ko doon yóbbu amul kenn ku ko bëgg, te kuñ ko jëlee woon ñëpp ko bëgg. Bis bii fi la yoon bi tàmbalee woon, te mooy ba mu yóbbu Cheikh Ibrahima Fall Ndar, ba ñëw te def doon Seexul Xadiim doon digal ba araamal boppam kër ga ba duggaatu ko. Bis boobu day metti woon na lool, waaye moom fi la ne nan ko ci sant la suñu Borom subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bii bu ñëwee nan ko ci sant la sama Borom subhaanahu wa taala, lu tàmbalee ci ginnaaw ak ndigal. Sant boobu nag ci jëwriñ ji la ko Seexul Xadiim digle rek moom la koy defee, ndax lañ ci jiitu mooy jàng nañ ci Alxuraan, jàng ci xasida, salaatu ala nabi, ci kar doo nag dem ci bernde bi nga xam ne jëmm moo ko moom, yàpp yaram moo ko moom, muy lekk ak naan, te lépp doy na ci sëkk, te lépp moom la. Kon moom la ko Seexul Xadiim digle woon, moom lañ koy sant suñu jàmbaar bi Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, sa noonu rek la ko sant ci la ko digle woon taalibe yi, te it nam ko bëgg woon defee ngeen ko noonu. Kon suñu soññee dañ koy jëm jële ko ci pëstéef ak pas-pas ak doylu, ndax Seexul Xadiim day dañ koy génne ca kër gi wér, di ko yóbbu ci ay natt, di ko yóbbu ci ay tuuma yoo xam ne ñu tegewu leen fenn, lu dul xatal bu mu leen xataloon ci suuf si, ñoo xam ne bu ko bàyyee ba la ñu continuer, ñoom lañ bëgg ñu ko am. Ndax booba murid yi ñu mel ci moom ëppoon na lool.
Mu gënal leen seen bopp, bu ko gisee tàqale ko seen sago, lu mu digal la ñu def, te xam nañ ne booba nasaraan bi loolu arrangé wu leen woon. Ñu nekk ca tànk nag jënd ko loolu bi ba ñoom ñu mën ko yar, waaye pas-pasam ak dogal ci la sukkandiku ba def lii nga xam ne moom la def ba dugg bi ak li fi mu àgg. Kon ñun li war a roy kon Seexul Xadiim rek mooy am pas-pas ci suñu diggante suñu Sëriñ Tuubaa, te mooy kii Yàlla boole. Ñu mën a jànge moom ci moom lu bari bari bari, ndax damay faral di nekk ñu ne bis bi nga xamee ne sukkoon na ci kanamu Sëriñ Abdou Khoudoss, te Sëriñ Abdou Khoudoss waxoon ko ne ko ginnaaw at yu bëri te kilifa gi bari loo ko jógee te yan bi diis na, dama lay ñaan nga bàyyi ko ba déwén nga def ko. Dégg nañ ne lam ca teg moom dafa tuur xéwal, dafa jooy ne ko bu ma nee bàyyi liggéey bi de ma dem ca toolu Ndakaar la tayle fa sama bopp. Lu ma fa am def ko ci sa bisu, def ko ci liggéey Sëriñ Cheikh Sylla Birane bi, waaye doo seetaan mukk la Sëriñ Cheikh Sylla Birane tàmbale woon di ko yokk man. Loolu pas-pas la ak mu dogu. La ko sëñ bi tegal na yow dara yomb de, ndax Sëriñ Tuubaa ko jaay ko bakkan du yomb. Lépp loo xam ni kat Sëriñ Tuubaa jaral na la sa bakkan rek, suñu borom dana ko defal ak jàpp na ba nga yëg ne yow defoo sa dara, si dangaa tàmbale ba waaye Sëriñ Tuubaa moo yegg. Kon ñun mbokki taalibe yi, li ñu war a am suñu diggante suñu sëriñ bi mooy ak pas-pas ak dogu. Te bàyyi nag bu fi sëriñ bi teewee, jël yi bari lool, ndëkk yi bari lool, ñu waaye ku ne ne ñoo gën a bëgg sëñ bi. Te bu mu génnee, bu sëñ bi duggee ci biir léeg-léeg mu ndigal lu mu joxe, bu dee fukk ñaare ko ñu jëfe, loolu nag ak nax sa bopp la rek. Dangaa war a jàpp ne sëriñ bi foo mën di nekk mi ngi lay seen. Ñi nga xam ne suñu borom doo ko gis mi ngi lay gis, sëriñ bi doo ko gis mi ngi lay gis. Waaye bu sëriñ bi teewee lu mu digle, ku ci nekk di jaayante ne man maa ko war a def, te bu sëriñ bi duggee ci biir, bu doon digle ba déwén, lam bëgg du am. Loolu ku koy defee naa xam ne yaa ngi nax sa bopp. Waaye nag loolu moom lu yàgg la te Alxuraan bindal na ko, ndax am na nee na am na ñoo xam ne leen tuddee ne ay jullit lañ, fekk na boobu ay yéefar lañ. Waaye nga xam ne pas-pas ak dogu googu day dugg sa biir wa Sëriñ Tuubaa waxoon ne nabaxtukum maan ala kaddin bada lii xable an ara ridan mu abada. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen di yéene bi ma laatee am ngërëmu Yàlla lu sax dàq, daj naa lu muur bi def ci taal. Suñu jàmbaar bii toog ba laatee am ngërëmu Yàlla lu sax dàq, daj na lu muur bi def ci taal. Ah, ñun nag mel ni ku ko jóg moom li ma am wala dama xamul ni ko war a jaar sama wan ñu ko guddi ak bëccëg. Léegi ñun bëgg tëdd nag di nax suñu bopp rek ne kañ moom contrat la am boo xam ne suñu borom moo ko signal muy ban ku jëf mu fay la. Bu yeggee tamit fay ba képp ku tàllal sa loxo ko jëfoo nag bu la fay bu mere kenn mën a mere sa bopp. Mbir mi ñàkk njariñ la, lépp luy maye luy jaay la moo tax. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga ci da ngay tàllal dem wuti ak njëg ñëw moom mu jaay la. Sëriñ bi nag bëgg gi la bëgg, waaye ko arab yi nee na amul njariñ, waaye loolu bëgg gi nga ko bëgg moo am njariñ. Bu dee suñu borom nag foofu la wutee moom, bëgg gi mu bëgg jaam bi mooy jariñ jaam bi. Waaye sëriñ bi moom lu mu la bëgg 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 ak lu mu yéene yéene nga ñàkk pas-pas ba mel ni man, da nga naqari dimbale lool. Te loolu nag war nañ cee seetaat suñu bopp ñun ñëpp. Di ko ñu ñëw ci bis yi moo xam ne nii de dañ ko fa yittewoo lool, boo ko fa gisul du mere kenn na nga mere sa bopp. Adduna kër la boo xam ni dañ koy jaar rek di wéy, du yàgg dara, ndax suñu borom nee na moo bind nit ci ak néew doole te moo koy delloowaat ak néew doole bala yàgg. Diggante bi ngay juddoo ba bi ngay man dara ak bi ngay nekkee waxambaane ba bi ngay delloowaat ci ak néew doole, diggante boobu dafa gàtt loolu mbokk yi. Te àdduna nii moom daaru xaraar la, dañuy wor ci diggante bu gàtt. Kon nan ko bàyyi tege ko nele li nga xam ne moo ñu may texe àdduna ak àllaaxira ñuy jublu si. Sëriñ bi moom kenn mënu ko nax, waaye du nax kenn. Kon li nga xam ne moom lañ bëgg ñun ñu faju ko ëllëg rek nañ ko jëf fii. Am na loo xam ne ñun nag kenn doo xam noo ko mën a tuddee, doo xam ngistal la, doo xam lan la. Bu sëriñ bi teewee li mu bëgg moom nga nekk ci guddi ak bëccëg, bu sëriñ bi duggee ci biir nga def la la neex. Wax dëgg Yàlla loolu moom kenn xam ñu ko tuddee, waaye nag képp koo xam ne yaa ngi si def li ma waxoon rek, yow dana yegg ci bés boo xam ne nii ndey du ko mënal kenn dara, baay du ko mënal kenn dara, jëf rek fay tax. Te am na koo xam ne nii boo jëfee benn mu fay la fukk. Alquran dafa wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Ñun nag suñu borom defal ñu bonus boo xam ne nii ñu ànd ak jàmbaar yoo xam ne nii boo defee benn junni la lay fay. Ñu am yoon bu toll ni Di sàggan ba fii benn benn bu ëpp ñu julli yooyu, ah, taalibe bu ko si defit ba mel ni man na nga gaaw a tuub te génn ko loolu, nga xam ne fii de jëf rek a fi may dara. Kon ñu déggee kàddu bu baax, sëriñ bi dafa waxoon ne ñu ubbee loolu rek, ñu ko dénk sa mbokk nag, ñu ko dénk mbokk taalibe yëpp. Waaye li bëgg a wax daal mu gudd ak mu gàtt mooy ñu nàmmaat suñ pas-pas bopp yii te xam ne sëriñ bi moom ñàkk dong may dem bi jiw nag la war ku joxe mu dencal la ku sàggan nag bu joxe woon bis ba ñu dollee, ah, du kenn. Waaw, Sëriñ Tuubaa nag mi nga xam ne moom la Yàlla boole te suñu Borom may ko lu toll ni moom mu ko wax ne yaa maalikal mulki lii wa saxta duuna dawan fil mulki wal malakuuti dahra Yàllaahu. Te nguuru àdduna ji dong da lay may sa bopp loo xam ne nii lu la neex man nga ko def, te dara àdduna bokkut ak dara suñu Borom. Sëriñ Tuubaa moo moom fii ne moo moom fa ñu jëm. Kii nga xam ne moom la yóbbu fa moom nag mën na ko dann comme ni ne dann ak sëriñam. Ku neex a àndale nit ñi ba ko jox ko benn sa benn boobu mu fële ko ba mu junni, mu boole juróomi junneem wala million yi junneem dem wutal la Sëriñ Tuubaa mu dencal la foo xam ni bu ko fa dencee ak max du ko fa fekk, dara du ko fa fekk, bis ba ko soxlaa dana la koy jox. Waaye kon nag li mu war ñun ñoo ñu naamaatul pas-pasi bopp yii li ñuy laaj waruñoo sax xaar ba ñu koy laaj ci anam yu bari nag. Ñuy déglu kàddu yi bu baax, li ci dëng rek ci télé mën a wax ji la. Sëriñ bi itam mi ngi delloo ak cant boo xam ne nii rek am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, mooy rakk boppam yi ak xaritam yooyu moo doon ku leen soxna Fatou Sylla Dakar ak soxna Khady Ndiaye ak sëñ Safara, sëñ Siraka ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir rek, ak soxna May Mun a gisee ak soxna Joya ak soxna Ndiira, waaw, soxna Ndiira Diouf ak mboolem koo xam ne ñu ngi ci biir tànt bi rek, sëriñ bi ñu ngi leen sant ak délégation bi nga xam ne ñoo jógee Casamance ak mbokki taalibe yi. Délégation bi nga xam ne ñoo jógee Casamance doon ay taalibe yu bëgg Sëriñ Tuubaa te Oustaz Camara jiite leen. Moom it sëriñ bi gis na leen, gis na seen taxawaay, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di ñaanal ak mbokki taalibe yëpp. Waaye bu tuddee sëñ Moustapha Sylla la nekk ci biir la ak sëñ Boole Ndiaye mi nga xam ne moo nekk njëriñu daayira Tuubaa yi, tudd na ñëpp, ak sëriñ Mor Sylla ak sëriñ Xaadim Ndiaye ak sëriñ Cheikh Sylla diwaan doomam ak sëriñ Libaay Sylla moom sëriñ Mbàkke Sylla moom sëriñ Matar Sylla ak maam sëriñ Mbàkke mi nga xam ne mooy sëriñ Matar Sylla te nekk ci biir yenn bi fanaan ci itam ak sëriñ Abdoulaye Sylla, sëriñ Muudu Sylla, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir baax bi rek, ak sëriñ Cheikh Sylla Gaawo doomam, sëriñ bi sant na ko lool di jëwriñam itam sëriñ Matar Diouf itam sëriñ bi nee na gis na sa taxawaay, ñu lay ñaanal ko borom yokk la ko yoon, yokk la kattan.
سخفت لي رب البرية البدن.
أذهبت قبل من خلوني فتتا سخرت لي رب البرية البدن. أذهبت قبل من خلوني فتتا سخرت لي رب البرية البدن. أذهبت قبل من خلوني.